رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. يا لذة الأوقات في أيامنا، رمضان فيك عبادة وصيام، فدموعنا بخدودنا رقراقة تسقي قلوبا زانها إسلام، تسقي قلوبا زانها إسلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله قبل كل أحد، والحمد لله بعد كل أحد، والحمد لله على كل حال. اللهم صل على سيدنا محمد ومن والاه عدد ما تعلمه من بدء الأمر إلى منتهاه، وعلى آله وصحبه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi déglu jataayu Ramadan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan Yàlla sunu borom tabaraka wa taala mu boole nu jéggal sunuy jaamu yépp, mu boole nu ko nangul. Di ñaan Yàlla li nu wooragum mu nangul nu ko, li nu deseendi mu may nu wér ak kàttan gu nu ko wooree, te bu nu ko wooree mu nangul nu ko. Di jéggalu bu baax ci baat bu xoddoos bi ndax am soj fa tabaarakallaahu. Di wéyal sunu bind bi nu nekkoon bi koor gi dooreeg léegi ci dundu saxaaba yi, di jàmbaar yooyu nga xam ne nii tey bu nu jotee ci lislaam ci gën jaarafetu anam seen yitte ju kawe ju nu amoon ànd koog sang bu tedd ba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral. Ci waxtaan woowu nag ñi ngi tolloon di waxtaanee ki wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gannaaw bi mu fi bàyyeekoo, nekk premier xalifaam, Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq radiyallahu taala anhu. Moom la ñuy woyalaat di ko waxtaane incha allah ba keroog rek ñu ci tënk lennat ci dundam, soog di jàll ci keneen ku ci mel ni Sayyiduna Umar radiyallahu taala anhuma wa anhum ajmain. Bi ñu mujjee wax ci Seydina Abubakar, ñi ngi doon wax taxawaayam bu rëy bu rafet bi mu taxawoon bi yenent bi dee gàddaay di bàyyeekoo Màkka, jógee xuntuma nu nekkoon dem Madinatul Munawwara. Taxawaay bu rëy ba nga xam ne moom la Seydina Abubakar amoon laataa gàddaay gi di am, waajal gi mu ko doon waajal. Bi yenent bi annoncé gàddaay gi, ni mu tëralee ay pexe ba gàddaay gi réussir, moom Seydina Abubakar fan yanu fanaan ca xuntuma, ni mu mobiliser njabootam gépp, ni mu leen mobiliser ba nu ànd ak moom ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci gàddaay gi. Loolu yëpp waxtaanoon nañ ko, waxtaanee woon nanu ko ci émission bi weesu.
Tey dañuy dooree ci xare Badar, taxawaay bi nga xam ne Seydina Abubakar amoon na ko ca. Xare Badar ci weer wi ñu nekk nii ci la amoon, muy weeru koor. Weeru koor bi mu amee 17 fan ci la xare bu rëy boobu ci lislaam amoon, muy xare Badar. Defe naa Badar moom, xawma ku dëkk man réew, waaye ku dëkk Sénégal moom dégg nga ko, xare Badar. Xare boobu nag kii ñu toll di ko waxtaanee muy Seydina Abubakar, taxawaay bu rëy la ca am. Waaw, taxawaay bu rëy la ca am. Seydina Ali ibn Abi Talib radiallahu taala anhu mooy nettali ne Seydina Abubakar ki gën a jàmbaare ci nit ñi mooy Seydina Abubakar. Seydina Ali mooy wax loolu radiallahu anhu. Ashjaa nnaasi Abu Bakrin, ki gën a jàmbaare ci nit ñi mooy Seydina Abubakar. Mu joxe ci ay misaal yu bari ci njàmbaaram ba yegg ci ba ca keroog, ba keroog xare Badar bi muy am. Mu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dañ ko defaraloon benn mbaar, fa la nekkoon ci mbaar mi. Gaa yi nekk ci xare bi, moom ñu defal ko benn genre tànt nii mu toog fa. Bi ñu ne kan mooy desandoog yenent bi fii ci tànt bi, kan mooy desandoog yenent bi fii ci tànt bi, ngir yéefar yi bañ koo bett dal ci kawam. Seydina Aliyu nee na fa wallahi ma dana minhu ahadun illa Abu Bakrin shaahiran bi sayfi ala ra'si rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam laa yahwa ilayhi ahadun illa hawa ilayhi. Mu ne keroog Seydina Abubakar moo taxaw ne man may desandoog yenent bi fii ci tànt bi. Nee na maa ngi waat ci Yàlla ne keroog kenn jegewul yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wala kenn jegewul yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ku dul Seydina Abubakar. Ma nga ràngoo jaaseem, yéefar bu mu gis nga xaw a jege tànt bi génn na songu la dal ci sa kaw, ñëwaat taxawaat ci kanamu yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ko garde. Mu ne loolu lenn la ci biir njàmbaar yi nga xam ne Seydina Abubakar fësal na ci ak mbir yi nga xam ne Seydina Abubakar fësal na ci ak njàmbaaram. Ibnu Sirin ne Abdurahman Ibnu Abi Bakrin bisu Badar fekk na boobu tuubagul, doomu Seydina Abubakar la, tuubagul, muy Abdurahman, ma nga woon ca làngu yéefar ya. Bi mu tuubee di waxtaan ak baay ji nettali ko ne ko ah keroog xare Badar de, keroog xare Badar sëpp nga ma, maanaam tiim nga ma, waaye man maa la dumooyu wan la ginnaaw, wan la ginnaaw bañ a dal ci sa kaw, ndax nag bokk ma ak yow pas-pas boobu, waaye yaay sama baay, moo tax daluma ci sa kaw, waaye am na nu ma la jekkoo woon, mënoon la bett dal ci sa ginnaaw. Seydina Abubakar tontu ko ne ko man de su ma la jekkoo woon danaa dal ci sa kaw. Waaw, man su ma la jekkoo woon, su ma la gisoon danaa dal ci sa kaw, dal ci sa kaw. Gis nga ma mënoon dal ci sama kaw, daloo sama kaw, man de bu ma la gisoon danaa dal ci sa kaw. Allahu akbar. Xoolal mbokk yi, pas-pas bi nekk ci Seydina Abubakar ba doomam ji mu jur bokkul ak moom pas-pas, su waree teg ci baatam jaasi dana ko ci teg ngir défendre ko lislaam. Mbokk yi, lii lenn la ci taxawaayu Seydina Abubakar keroog ca xare Badar. Seydina Abubakar xare Uhud, Ibnul Qayyim nee na Seydina Abubakar taxaw na fa taxawaay bu dëgër keroog xare Uhud, ba mel ni dëgëraayu montagne di défendre yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon am na jaloore ca xare Badar, Xare Uhud ci tamit mu delluwaat fa am jaloore moom Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu. Am na benn guerre boo xam ne Yonent bi demul, dafa yónnee, mooy bi ñuy guerre ak Bani Fazara, nga xam ne mi ngi amoon ci atum juróom-ñaareel ci gàddaay gi. Keroog ki jiite woon armée bi mooy Seydina Abubakar. Ñu dem gañe xare ba, delsiwaat, dara dalu ca kenn ca armée ba. Keroog xare boobu Yonent bi demutoon, Seydina Abubakar la yebaloon, moo jiite woon armée ba. Keroog xare Tabuuk, drapeau jullit ña Seydina Abubakar moo ko yoroon, maanaam moo doon capitaine xare ba keroog xare Tabuuk. Xare Xunayn bi mu amee ba am ñu bari ñu daw ci jullit ñi, ñu bari ñu daw ci jullit ñi, ki njëkk a taxaw ca wetu Yonent bi dawul mooy Seydina Abubakar Siddiq. Xare Xunayn fa la Yonent bi defee woon jaloore jam def. Bi mu demee ba mbir yi tàng, yéefar yi jullit ñi teg ne dañ leen a dominer, ndax jullit ñi boobu tiitaange moo dugg seen xol ak seen lim bu bari ba yépp, ba am ñenn ñoo xam ne seen pas-pas dëgërul, dañoo daw bàyyi fa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi dafa jël xeer yi tibb ne nganam nganam tufli ca, jox Seydina Abubakar ne ko déglul. Seydina Abubakar déglu, dégg xeer yi di tudd Yàlla naan laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin. Waaw, mu jox Seydina Umar mu déglu, jox Seydina Usmaan mu déglu ak ña fa nekkoon ak moom. Ci la jël xeer ya sànni ko yéefar ya, yéefar ya daw, ña ca xeer ya dal ñu nërmeelu daanu. Ci la yéege woon ca kaw fa su naaru góoram ba naan ana nabiyun la kadib ana bnu Abdil Muttalib. Maa yenent bi nga xam ne nii lu ma wax dëgg la, ndax Abdul Muttalib ay sama maam. Keroog ca xare boobu Seydina Abubakar moom moo desoon ànd ak yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ña fa desoon ca saxaaba ya, dawul, reculé wul. Kon xare yooyu yëpp, muy xare Badar, muy xare Uhud, muy xare ba nga xam ne moom lañ defoon ak Bani Fazara, muy xaswatu Tabuk, xare Tabuk, muy xare Xunayn, fu ci nekk Seydina Abubakar wane na fa jaloore ak njàmbaaram radiyallahu taala anhu. Ñu ñëw ci Seydina Abubakar ak Alquran, ni mu daan appliquer aaya yi, mu benn atte wàccaan wala ndigal lu bàyyi ko ci sunu borom, Seydina Abubakar radiyallahu taala anhu ni mu ko daan appliquer. Ngeen baal ñu de ak soñ mi. Waaw, sojum koor moom fay doy waar. Situna Aïcha radiyallahu anha moo nettali bi ñu ko sosalee moom Sayyidatuna Aïcha, mu ne bi Yàlla wàccee aaye mu setal ma, biñ ko tuumaalee tuuma ju rëy jooju ñu ko tuumaaloon ci en tant que soxna Yonent bi, ñu tuumaal ko ànd ak jeneen góor wala séq ak jeneen góor naka su dul noonu. Waaw, xoolal tuuma ju ñaaw jooju rek. Nee na bi Yàlla wàccee laaya ji ma setal, tracé lépp ba mu leer, ndax mbir yi dafa xew jaxasoo lool, coow li bari, ñii gëm ñii weddi. Sayyidatuna Aïcha mbiri tàng ci moom lool, Yàlla intervenirul, toog rek toog ba mu soob ko mu soog di intervenir, setal Sayyidatuna Aïcha, wax mbir yi ne mu tëddee yépp. Nee na sama baay am na ku tuddoon Mastax Ibnu Asaasa. Waaw, Mastax Ibnu Asaasa mi ngi bokkoon ci Ñi nga xam ne dañoo gàddaay bàyyee ko Màkka ñëw Madina, waaye Seydina Abubakar daan leen dimbale wala daan ko dimbale, ndax mbokkam la mu ko jege, moo ko yoraloon léppam. Waaye la xew moom daf caa participer, maanaam sos gañu sosaloon Aïcha moom daf caa participer, dafa am lu mu ca gëm wala daal am lu mu ca doon def defin woo xam ne nii day wane ne Aïcha liñ koy toppee moo ko def wala mën na koo def. Loolu la gannaaw Seydina Abubakar jotoon na ca bi Yàlla wàccee laaya di setal Aïcha, te moom moo ko daan jàppale, te kii mu daan jàppale bokk na ci ñi tuumaal doomam di Aïcha, mu waat ne dootu ko dimbaleeti. Daal ne wallahi la unfiqu ala mastaxin shay'an abadan ba'da alladi qaala li Aïchata ma qaala fa anzala allahu wala ya'tali ulul fadli minkum wassaati an yu'tu ulul qurba walmasakina walmuhajirina fi sabilillah walya'fu walyasfaxu alaa tuhibbu an yaxfira allahu lakum wallahu gafurun rahim. Mu ne walaa ya'tali, bu mu waat, bu mu géñ, ulul fadli, ñi ma dénk koom-koom, ñi ma dénk wërsëg, minkum ci yéen, wasaati ak yaatu-yaatu, jox leen lu ëpp seeni soxla. Bu nu waat an yu'tu ulul qurba, ne du nu jox ñi nga xam ne ñoo leen jege, wal masaakiini ak ñi néew doole, wal muhaajiriina ak ñi gàddaay fi sabilillahi ci yoonu Yàlla, wal yaafu nañu baale, wal yasfaxu nañu jëllale. Alaa tuxibbuuna, xanaa danoo bëggul, an yaxfira allahu, ba Yàlla jéggal, lakum ñeel leen, wallahu buur Yàlla xafuurun ku bari njéggal la, raximun ku bari yërmande la. Laaya ji wàcc uniquement di yedd Seydina Abubakar ngir lim wax ne dootuma ko defalati Mastax Ibnu Asaasa. Yàlla mu ne bu kenn waat, ndax dafa waatoo ne dootu ko dimbaleeti, ndax lan? Dafa tuumaal Aïcha wala mu bokk ca ña ko tuumaal wala mu dëggal tuuma ja, moo tax mu waat ne dootu ko dimbaleeti, la mu ko daan defal téye na ko. Sunu borom nag ne loolu bu ko kenn waat, bu kenn ne diw sàngam mii def na ma lii tax na dootuma ko dimbaleeti, te mu nekk sa jegeñaale, nekk ku nekk miskin ku yeyoo dimbale, wala mu nekk ku gàddaay ci yoonu Yàlla, te Mastax ca ñooñu la bokk, dafa gàddaay jóge ko Màkka ñëw Madina. Ak lu mën di xew, Yàlla mu ne loolu sàmm leen ko. Waaw, ak lu mën di xew sàmm leen ko, ndax saxaaba la woon, xare Badar sax bokk na ca ña fa teewoon. Waaw, bi Yàlla wàccee laaya ji di wax ak Seydina Abubakar mu jot ci, Seydina Abubakar dane balaa wallahi uhibbu an yaxfira allahu lii. Aha kay, waaw, Yàlla lim ne alaa tuhibbuuna an yaxfira allahu lakum, xanaa bëggu leen Yàlla baal leen? Mu ne aha kay, wallahi bëgg naa Yàlla baal ma, bëgg naa Yàlla baal ma. Ci la delluwaat ca lam waxoon, tàmbali lam daan defal Mastax lépp mu woy di ko ko defal, ne wallahi laa undiuha minhu abada, dootuma nangooti mukk li ma ko daan defal, dootuma ci dellooti ginnaaw mukk. Seydina Abubakar radiallahu taala anhu, Seydina Abubakar radiallahu taala anhu. Loolu di wane appliqué gi muy appliqué aaya Yàlla yi bu alquran wàccee ni mu koy jëfee, ndax laaya ji dafa wàcc fekkoon mu jëloon dogalu dootul dimbaleeti Mastax, waaye laaya ji wàcc na mu delluwaat la mu ko daan defal mu ko koy defal, ne dootuma ko bàyyeeti mukk nag. Loolu lenn la luy wane ni mu doon appliqué aaya yi bu wàcca.
Ibnu Abi Malika nee na, wala Mulayka nee na, dañu laaj Seydina Abubakar radiallahu taala anhu benn aaya ci alquranul karim, waa laaj ko lu laaye ji di firi. Seydina Abubakar ne ban suufa may àttan? Ayu ardin tuqillu nii, ana ban asamaan moo may mën a keral? Fan laay dem? Lan laa mën a def? Iza ana qultu fi ayatin min kitaabillahi bi gayri ma araada allahu. Su ma waxee ci téere Yàlla bi loo xam ne Yàlla jubluwu ca loola, ma wax lu wuuteeg la Yàlla bëgg a wax ca laaya ja, mu ne man bu boobaa ana suuf sana may àttan, ana asamaan sam moo may mën a tiim, na fan laa mën a dem, nu ma mën a def su fekkee loolu dal na ma. Respecté alquran fii la yem. Waaw, respecté alquran fii la yem. Sénégal rek ngay gis ku toll ku taxaw ne Yàlla moom bëggul loolu, te Yàlla lim daan bëggu ko bëgg na ko. Waaw, wala loolu moom dara nekk ko ci, Yàlla terewu ko. Waaw, boo demee ci alquran Yàlla terewu ko fa, te lam naan Yàlla terewu ko, boo demee ci alquran fekk ko fa. Sénégal ngay dégg ko ñeme loolu. Seydina Abubakar nag mu ne waa man su ma waxee dara ci alquran te loolu Yàlla waxu ko, fu ma jëm, nu may def? Ana suuf sana ma mën a tee yanu may dox ci kawam, asamaan sana ma mën a tee tiim? Nii la meloon ak alquranul karim moom Seydina Abubakar ci fonk ko. Moo ne Ibnu Sirin nee na gisuma ku giseesul ku gënoon a mën a tiit ci wax lu mu xamul ku mel ne Seydina Abubakar, ku gënoon a ragal di wax lu mu xamul ci alquran ku mel ne Seydina Abubakar, wala ci àtte diine bu mën ci doon mu cay wax lu mu xamul wala mu cay doxalee lu mu amul ak xam, ku mel ne Seydina Abubakar mu ne mosuma koo gis, mosee su koo gis. Mu ne ndax dafa am benn àtte bu wàcc, Seydina Abubakar dem xool alquran gisu ci lu ko mën a àtte, xew-xew bu am, benn xew-xew bu am, Seydina Abubakar bëgg koo àtte ci alquran gisul texte ba, mu xool ci sunna bëgg koo àtte gisul texte ba, mu daal di def ijtihaad, mu daal di def ijtihaad, mu daal di farlu, ndax loolu ñëwul ci alquran gisu ko ci sunna. Bi mu farloo ba noppi nag daal di ne hada ra'yi fa in yakun sawaaban fa min allah wa in yakun xata'un fa minni wa astaghfirullah. Waaw, mu ne leen lii de man maa ko àttee ci sama xalaat, su jubee Yàllaa jubal sama xalaat boobu ma àtte ko mu dëppoog bëgg-bëggam, waaye su jubul nag ci man la bàyyeekoo, sama matadi la, maa ngi koy jéggalu Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Allahu akbar, allahu akbar. Moo tax Ibnu Sirin ne giseesul ku gënoon a mën a tiit ci wax lu mu xamul ku mel ni Seydina Abubakar. Ñun dañuy dëgër fit, waaw, ñun dañuy dëgër fit, dañu ñëw fekk benn àtte, xamuñ ca la ca Yàlla àtte, gëstuwuñ ko ca, ñu àttee ci sunum xel ba noppi nag naan li ma la wax moom ak foo mënti dem lii du dëñ. Waaw, li ma la wax du dëñ, te la mu wax kat dara ca taxawut, dara ca amut, moo ca xamut dara. Waaw, ba noppi nag ne la lii ma la wax moom du dëñ. Waaw, wala bu demee ba xamatul fa mu jëm mu ne la xam nga ngir yi nag dañoo wuute, dañoo bari. Waaw, ñii dañuy wax lii, ñii wax lee, te moom la mu wax moom dong nga ko wax kat. Waaye dëgër fit googu ngay fekk ci nun ndeysaan. Waaye Seydina Abubakar moom amuloon fit woowu noonu li. Événement bu mënti dikk, xew-xew bu mënti am, balaa cee def benn ubbee wala benn tëralin, day dellu ci alquranul karim. Su ko fekkee ci alquran alhamdulillah, su ko fekkul ci alquran mu dem ci sunna, su ko fekkul ci sunna mu def ijtihaad, mu def ijtihaad.
Ijtihaad benn kele la ci kele yi ñuy jëfandikoo ci lislaam suñ amul texte bu rot ci alxuraan wala ci sunna. Moo tax ki gën a gàtt aliwa rek mooy koo xam ne fu mu toll danaan waaw moom mbiri moom alxuraan ak sunna rek lañ koy xool. Am na loo xam ne nga fay xool doo ko gis, doo ko gis. Mais boroom xam-xam yi ngay delluwaat ci ñoom, seen ijtihaad ñoo la koy tëralal. Boo déggee ñuy wax ngirum Malik, ngirum Shafii, ngirum Abu Hanifa, ngirum Ahmad ibnu Hanbal, ngirum Lawza'i, ngirum Ibnu Sirin, ngirum yooyu noonu yëpp, léeg-léeg nga dégg ku gàtt aliwa toog naan waaw loolu moom Malik rek ko wax, waaw Malik xelam la yor. Hee, ak a ñàkk teggin kii wax lu mel noonu, xamul kan mooy imam Malik. Moom yaakaar na ne imam Malik ku dëgëroon fit la rek kuy toog di wax lu nekk ci xelum boppam. Malik ak na mu ragalee woon Yàlla, xam-xam bu bari ba, koo xam ne ñi la jàngal saxaaba yee leen jàngal. Imam Malik ñi ko jàngal saxaaba yee ko jàngal. Kooku dana wax àtte benn àtte nga toog naan waaw Malik ci xelum boppam la ko wax. Waaw, bu dee xelum boppam sax yow sa day sa xel yow. Malik mën na àtte dara ci xelam, diina nangu ko, ndax loolu noonu le texte dikku ci alxuraan ak sunna, mu def ijtihaad comme li mel na li Seydina Abubakar def nii. Xool na dara ci alxuraan gisu ko, mu xool dara ci sunna gisu ko, mu def ijtihaad. Loolu lu ñu accepté la ci diina ji. Su ko defee loolu lu mat a bàyyi xel la, tabaarakallaahu. Ah, xam naa tey bind bi foofu lañ ko yemale ba suba, ndax fanoo xaw a soj, tabaarakallaahu. Su ko defee ñu ñëw rek ci xel-xelu indi naafila yi ba ëllëg ak jàmm incha allah. Ñu wëyal waxtaane Seydina Abubakar ni Siddiq radiyallahu taala anhu. Tey ci xel-xelu dañuy indi rek yenn ci bayit yoo xam ne dafay dellu rek di fàttali nit ki mu moytandiku di faywante, moytandiku di faywante, di wane sa tedd nga ak sa lu baax ci ki nga xam ne mi ngi lay wan ñaaw jikkoom ak safaanam yi ne ci moom, te di la ñaax ci muñ bu neexee ak bu naqaree yëpp na nga muñ, te xam ne Yàlla lum dogal rek ay am. Di la ñaaxit ci moytandiku jëw, ndax bari na koy jëw fekk na yow it ñu ngi lay jëw, te wax ju ñaaw nga moytandiku ko, moo xam da ngay kaf wala kafoo, moytandikul wax ju ñaaw. Sa xarit nag bu defee lu ñaaw jëmee ci yow, nanga ko baal ngir cofeel gi dox seen diggante. Mu ne bari na boroom xam-xam bu am ngëneel, nekk sax nitu Yàlla, am ko lay saaga koo xam ne nii sa mbakkanu dàll sax ko gën, am ko koy saaga koo xam ne mbakkanu dàllam moo ko gën. Waaw, ñu ñëw ci bayit yooyu, daf ne almaru yu'rafu fil anaami bi fi'lihi wa xasaa'ilul mar'il karimi ka aslihi. Mu ne nit ku nekk ñu ngi lay xàmmee sa jëf, nit ku nekk sa jëf lañ lay xàmmee. Waaw, wolof dinay wax ku wax feeñ, ay kii moom dina ku jëf feeñ, ku jëf rek ñu xam la, xam yow yaay kan. Waaw, mu ne nag nit ki léeg-léeg jikkoom yi ma am ca cosaan nga la. Waaw, am na koo xam ne léeg-léeg la muy def ci lu baax fa mu bokk léeg-léeg moo ko nàmpatal mbaax googu noonu li. Isbir ala xulwi zamani wa murrihi waalam bi anna Allaha baaligu amrihi. Mu ne nag muñal lu mu tar-tar, muñal lu mu métti métti, muñal bu neexee muñal, bu naqaree muñal, te nga xam ne Yàlla lum nam may am. Wa tajannabil faxshaa laa tantiq biha maa dumta fi jiddil kalaami wa hadlihi. Te nag wax ju ñaaw moom bu mu génnee ci sa làmmiñ, moo xam da ngay kaf wala da ngay dëggal, fexeel ba bul wax lu ñaaw.
Wa ida sadiqu asa alayka bi jahlihi fasfax li ajlil wuddi laysa li ajlihi. Sa xarit bu la defee lu la naqari wala mu wax la ko, muñal, muñal ngir lan? Baal ko, jëllaleel loolu mu la def ngir cofeel gi nga xam ne moo dox ci seen diggante. Ndax nee na bari na boroom xam-xam kam aalimin mutafaddilin qad sabbahu man laa yusaawi xirzatan fi naalihi. Aha. Bari na boroom xam-xam bu am ngëneel, nekk nit ku baax, nga gis ku koy saaga koo xam ne mbakkanu dàll boroom xam-xam boobu sax ko gën, la muy takkee dàll ya sax ko gën, laasu dàllam rekk ko gën, mu koy saaga. Mu ne nag géej léeg-léeg mbalitu àll bi mooy ñëw tag ca ki kaw géej ga. Waaw, géej ndox mu sell, ndox mu set ma fa ne, léeg-léeg du tee nga ñëw ca tefes ga fekk fa meddum géej ga, bant yaag nangam nangam yi. Waaye gis nga rek tout le temps géej day jël tilim tilim yooyu yëpp sànniwaat ko ci suuf rek bàyyi ko fa, ndax moom yooyu mënula dëkk ak moom. Mu ne nag yow yiñ lay wax ak yiñ lay def, yow fexee la nekk géej, yooyu yëpp nga jël ko génne, mu bañ a bokk ci yow, nga bañ ko wax bañ ko def, te yow nga des rek nekk ndox mu sell mi. Su ko defee mbokk yi, loolu lañ indi woon tey ci xel-xelu, ba ëllëg ak jàmm ci beneen numéro ci xel-xelu insha allahu taala. Tabarakallahu, ñu dikk ci naafila gi, naafila tey gi altine guddik talaata. Naafila gi dana nekk 6 raka, nekk ñett sëlmal, raka bu ne fatiha benn yoon, Isa jaa nasrullahi ba mu jeex benn yoon, xul huwallahu ahad ba mu jeex 35 yoon. 6 raka, raka bu ne fatiha benn yoon. Boo noppee nga teg ci Isa jaa nasrullahi wal fatxu ba mu jeex benn yoon, qul huwallahu ahad ba mu jeex 35 yoon. Loolu mooy naafila guddik altine ak tey guddik talaata. Suba incha allahu taala ci talaata ji, bu nu yendoo ba ngoon jot, naafila gi guddik àllarba mi ngi doon ñaari rakka, rakka bu ne fatiha benn yoon, iza zulzilati lardu zilzalaha ba mu jeex 10 yoon. Loolu mooy naafila talaata ji suba guddik àllarba incha allah. Bu nu ko defee Yàlla nu ko Yàlla nangul, Yàlla Yàlla defal nu dégg topp, defal leen ko. Yàlla nangul nu sunuy koor, sunuy naafila, nangul nu sunuy sarax, jéggal nu sunuy bàkkaar. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuuna wa salaamun ala al mursaliina walhamdulillahi rabbil alamin.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
يا لذة الأوقات في أيامنا،
رمضان فيك عبادة وصيام،
فدموعنا بخدودنا رقراقة
تسقي قلوبا زانها إسلام،
تسقي قلوبا زانها إسلام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.